Subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Di ko ñaan mu sàmmal ñu suñu kilifa yi, sàmmal ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha te yokk wér te yàggal ko fi lool. Di ko ñaan ñaan yi nga xam ne jullit yi, mboolem taalibe yi noo ngi ko doon ñaan fan yi ngir di ko fàttalikoo soxna su tedd si di Jaaratullah Maryam. Yàlla na suñu boroom nangu ñaan yépp te kenn ku nekk la nga ci yéene ci ay tuyaaba ak lu baax suñu boroom defal la ko. Bu ñu tollee ci waxtu yu mel nii, fan yu mel nii nga xam ne dañ ci fàttaliku soxna su tedd soosu, di waxtaane ay jikkoom, waxtaane ay melokaanam yu tedd, di waxtaane ay jëfam yu rëy, di waxtaane ak mbaaxam, dana jaadu it ñuy fàttalikuwaale fi nga xam ne fi la jaar ak yoon wiñ ko teg, ndax loola dina nekk ab soññee ci nun ngir ñi nga xam ne suñu boroom dénk nañu leen ci ay soxna yu jigéen, ay ndaw, ñu war leen a taxawu, war leen a teg ci yoon. Ndax ku ne xam na ne soxna su tedd soosu, ginnaaw ndimbalul suñu boroom ak tànnuk suñu boroom ak jaglek suñu boroom, dañ ko jaarale fi mu war a jaar ci yar ko, ci jàngal ko, ci xamal ko, ba tax mu mën a am taxawaay yi nga xam ne am na ko, am cër bu rëy bi nga xam ne suñu boroom jagleel na ko ko. Kon bokk na ci li ñu war a roy mooy taxawaay yi ñu war a am ci njaboot yu jigéen yi ngir man leen a teg ci yoon woo xam ne ëllëg danañ mën a taxaw taxawaay yi leen war ci seen digganteeg seen boroom, ci seen digganteeg ñi leen suñu boroom booleel, seen digganteeg seeni dëkkandoo, mën a xam li leen war, mën a tegu ci yoonu jub. Ndax kat soxna yi bu ñu leen bàyyee xel, waajal leen bañ mel ni ñu war a mel, loola askan wi yépp ñoo koy yëg, ñoo koy dund, ñépp lay jariñ. Ndax cër bi leen suñu boroom jox ci askan wi dafay cër bu rëy. Kon buñ leen taxawoo, waajal leen, loola askan wi yépp lay am njariñ. Lay am moo tax lislaam bàyyi xel lool toppatoo ak cër bi ñu war a jox jigéen. La jiitu ci waajur la ko war bala koy suñu boroom di dénk njaboot sax, mu bàyyi xel waajur ya nga xam ne ñoom la leen di tànnal. Ndax ku ne xam na ne waajur wu jigéen ku am jeexit la ci njabootam. Moo tax ñuy dénkaane booy wut soxna nga tànn soxna su baax soo xam ne su rafet jikko la, waaye tànn soxna su am diine. Ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon ne soxna dinañ ko tànn ngir ñeent: ngir alalam, ngir ab taaram, wala ngir aw askanam, wala ngir diineem. Waaye mu ne woon nag na nga xëntewoo yow tànn ki nga xam ne diine tax nga tànn ko. Kon loola moo jiitu ci yittewoo sa njaboot, mooy nga yittewoo soxna sa nga xam ne ca la ko Yàlla nara jaarale, nga tànn ko ci ay jikko, tànn ko ci ak njub, tànn ko ci ak mbaax. Ngir bàyyi xel ëllëg njaboot gi la Yàllay dénk. Àgg na ci sax ba booy ànd ak sa soxna, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dalaa digal nga léemu, nga ñaan Yàlla musal ko ci saytaane bu la ko wërsëgalee. Moo tax mu ne woon képp koo xam ne war naa dikkal soxnaam na wax Bismillah, ñaan Yàlla musal leen ci saytaane. Bu ko defee suñu boroom bu ko ca wërsëgalee njaboot, dana ko aar ci saytaane. Bokk na ci li waajur war a bàyyi xel mooy toppatoo bu demee ba Yàlla dénk ko ko nag mu juddu, mu def la ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam digal ci sunna, mooy mu tudd ko, nodd ca noppub ndeyjoor ba, liqaam ci noppub càmmooñ ba, wutal ko turu rafet, ndax turu rafet dafa am solo lool ci nit, ndax day am jeexit yu muy def ci moom buñ ko ko dee wooyee. Loolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu ko jàngaloon.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon bokk na ci li war waajur boo amee doom mu tànnal ko tur wu rafet. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon nanu ko. Daana soppi tur wu ñaaw jox boroom tur wu rafet a rafet. Sayyidina Omar radiallahu anhu amoon na doom joo xam ne dañ ko daan tuddee, dañ ko daan wooye Asiya. Asiya nag day firi Kuy moy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudde ko Jamila. Waaye bu tuut tànk bi demee ba toll ci yarit, dafa war waajur wi mu yar ko yar bu rafet, teg ko ci yoonu njub, jàngal ko, tàggat ko ci jaamu Yàlla. Te loola bu ko defee suñu boroom da ko caa dig yool bu rëy, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ne képp koo xam ne suñu boroom nattoo na la ay doom yu jigéen, ndax nattu la boo xam ne Yàlla da la ko day seet ba xam noo cay def, nee na bu rafetalee dem ci ñoom ñooy doon kiiraayam diggam ak sawara. Man ubtuliya bi min al banaati bi shay'in fa axsana ilayhinna kunna lahu sitran min an naar. Waaye bokk na ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale mooy bañ a jël sa doom yu góor di leen gënaleeg say doom yu jigéen, teg leen ca kaw di leen toppatoo, waaye sàggane sa doom yu jigéen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne képp koo xam ne am na doom ju jigéen ca deful na jaahiliya daan def, mooy di ko suul muy dund, jëlul doomam ju góor teg ko ci kawam, Yàlla dina ko tàbbal àjjana. Man kaana indahu untha fa lam yaidha wa lam yuthir waladahu alayha adxalahu llahu aljanna. Bokk na ci li war waajur wi muy dundal ak a toppatoo doomam yu jigéen ba ñuy mata dem kër, ba ñuy dem kër. Te loolee yool bu mag la ci suñu borom subhanahu wa taala dige. Yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne am na ñaari jigéen, yar leen, jaboote leen, toppatoo leen ba ñu mat, nee na bu yomal xiyaamee maa ngi moom nii la ñuy mel, daal di tàllal ñaari baaraamam. Waxaat ci beneen xadiis ne ku ko def bu may dugg àjjana ñooy ànd. Bu demee ba mata dem kërit, dafa war waajur mu tànnal doomam ju jigéen boroom kër bu baax, ndax loola it suñu boroom subhanahu wa taala dige na ca àjjana. Man aala thalatha banatin fa addabahunna wa zawwajahunna wa axsana ilayhinna falahul janna. Loolu yépp nga xam ne suñu boroom da ciy dige àjjana, te jullit bu nekk la muy xëntawoo ëllëg, muy ëllëg suñu boroom boole ko ci ña muy dugal àjjana. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon lépp loo xam ne dige nañ ko ci rek, nit ki war na koo bàyyi xel, fonk ko. Bu ko toppatoo it, tànnal ko boroom kër, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne saa bu ngeen gisee koo xam ne gërëm ngeen diineem ak jikkoom, na ngeen ko may soxna su leen dikkalee. Bu ngeen ko defut, loolu mën naa indi ak fitna ak yàq. Loole yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko wax, baamu ko. Ci bu ñu xoolee lii ñu wax lépp nag, ki nga xam ne mooy suñu royukaay muy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, gis nañ lim nu ci jàngal, jëfe ko ba ñépp seede ko, teg ci bët, muy leer yi ko suñu boroom dénk ci ay soxna, ni mu leen tege ci aw yoon, ni mu leen jàngale, ni mu leen yare, ba kenn ku nekk doon aw royukaay ci wàll yépp, doon ñoo xam ne dañoo wattu alquran, am xam-xam, di ko jëfe, di jaamu Yàlla, di fàggu lu lew. Koo ci jël rek misaal la, boo ko xam naa buñ ci tuddee yenn tur rek dañuy gis ku ci nekk sëriñ bi nim la taxawoo, fexe ba la nga war a xam ci sa diine nga xam ko, man alquran, am jikko yu rafet, mën a liggéey, doon jaamukatu Yàlla. Bu ñu xoolee soxna Fatja radiyallahu anha, nga xam ne sëriñ bi moo ko jàngal ci loxoom. Ginnaaw bi boole na ko sëñ ma dem mu jàngal ko. Soxna Maymunal Kubra nga xam ne ci loxol sëñ Daam Abdourahman la mokkale alxuraan, bindu kaamil, jébbal ko waajuram, nijaayam ju baax ja jàngal ko xam-xam. Xoole soxna Moomina nga xam ne Cheikh Mouhamad Moustapha moo taxawu am njàngam ak yaram. Soxna Muslima xam ne mokkal na alxuraan ci loxol sëñ Daam Abdourahman. Soxna Maymuna xam ne moom it Cheikh Moustapha moo ko taxaw. Ñëpp rek koo tudd rek gis ne dañu ko taxaw jaarale ko ci yoon woo xam ne gis nañ melokaan ya mu mel. Kenn ku ci nekk man alquran lool, am xam-xam lool, te di ko jëfe, jaamu yàlla lool nag royukaay la. Bu ñu tolloo ci fàttaliku soxna su baax si, yàlla na ko yàlla yokk ay leer ca taas ñu ci barkeem. Day jaadu ñuy fàttalente li nga xam ne moo nu war ci suñu njaboot yu jigéen ñi, ngir suñu boroom man leen a defal barke, ñu waajal leen, jàngal leen, yar leen, teg leen ci yoonu njub. Yàlla na ci suñu boroom defal tawfiq. Ñu ñaan ñaan yi nga xam ne jullit yi ñaan nañ ko, ñaanal ko soxna si, yàlla na yàlla nangu lépp. Kenn ku nekk lañ ci yéene, yàlla na ko yàlla defal. Ñu ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg koo taxawu, yàgg koo jiite, yàlla suñu borom yokk ko wér ak kàttan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول
الحمد لله الذي أوجب لبعض الأيام كرما وأسمى في الإسلام أوقاتا جعلها للمسلمين موسما. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأتقياء وأصحابه الرحماء الأقوياء. أما بعد، فيا عباد الله، إن لله عليكم نعما فعظموها، وإن عطاياه لديكم جليلة جسيمة فأجلوها وأكرموها، وإن مواهبه الوافرة لديكم غنيمة فابتدروها واغتنموها، وأن الأزمنة في الفضائل متفاوتة فصلوها بالصالحات واعمروها، واجتهدوا في الأزمنة الفاضلة فوق المعتاد، واكتسبوا من ذخائرها النفيسة ما ينفع يوم المعاد. وقد علمتم فضيلة شهركم هذا بين الشهور، وأنه تتشعب فيه الخيرات وتحط الأوزار وتتضاعف الأجور. وقد استقبلتكم ليلة نصفه المخصوصة بالفضل العظيم والرحمة الشاملة والخير الجليل الجسيم، وهي الليلة المباركة التي يفرق فيها كل أمر حكيم. وفي الحديث: إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا يومها. وفي رواية: من صام النصف من شعبان لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. جعلني الله وإياكم من المخلصين في العبادة الداخلين في قوله تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. الحمد لله الذي عظم بعض الليالي قدرا وأطلع لها في سماء الفضائل فخرا ونشر فيها أعلام نعمه نشرا وندب لعبادته البلاد طرا. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا رسوله ومصطفاه أرفع العالمين قدرا وأوضحهم فخرا. أما بعد، فيا أيها الناس، شمروا في شهركم هذا عن ساعد الجد والاجتهاد، وتزودوا فيه ليوم المعاد، واغتنموا أيام العمر قبل النفاد، وعظموا من شعبان ما عظمه رب العباد، فتعرضوا رحمكم الله لنفحات ربكم فإن لربكم في أيام دهركم لنفحات. وتطهروا من قبيح كسبكم عسى أن تسعدوا بتلكم الرحمات. واعمروا مواسم الخير بالعبادة ولا تقصروها على الشهوة المعتادة. فلا تغرنكم الحياة الدنيا فإنها بالبلاء محفوفة وبالفناء معروفة وبالغدر موصوفة. فالكيس من لم يزل عن الدنيا معرضا وإلى الله منقطعا. ولكل خصلة توجب له محبة مولاه مسرعا. جعلني الله وإياكم من السامعين الممتثلين، وغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين مغفرة عزما مع الرضا والرحمة. آمين.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسر، فذكر إن نفعت الذكر، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.